Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf, amee fidèle internet di ñuy seetaan à travers Dakar Plus. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, te tamit di leen kontaane si taamu gi ak wóolu gi saa su nekk. Comme ni ma leen koy defalee, nee naa leen di leen dalal ay ndaanaan, waaye tamit di ci waxtaan ak ñoom waxtaan bu ama am solo, di xool toujours rek li ngeen xam ne loolu ngeen bëgg a dégg wala sax loolu ngeen bëgg a gis, ma di leen ko andil. Tey nag ma andil leen koo xamante ni si foog naa ne miin ngeen ko ci suñu écran, waaye tamit Sénégalais yi miin nañu ko baax a baax, parce que fexe na ba bokk ci li nga xamante ni moom moo di Sénégal, marqué na ci empreinte am, bay ci waaram bu baax a baax, rawatina ci wàllu wi nga xamante ni mi ngi ciy yëngu, muy taasu yeeg fecc yeeg woy yi, muy Dame Sène borom Thiès. Dame, nuyu naa la, ginnaaw mu la bàyyee nuyu mbokk internet Dakar Plus yi lay seetaan.
Faa, maa ngi lay fay. Di nuyu internetu Dakar Plus yëpp. Di nuyu àdduna bi, di nuyu fans Dame Sène yëpp.
Macha Allah.
Di leen bëggee bu baax a baax. Di sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur. Di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Sama baay ba ci àllaaxira, sunu borom yërëm ko, jégal ko, xaare ko àjjana ak mbooloom jullit.
Amiin waay.
Di santaat bu baax nag sama sëriñ ba, Sëriñ Saliou Touré. Waaw, di ko ñaanal fa mu ne, Yàlla na ko gënal fii mu jógee, Yàlla yokk leeram, tas na ci barkeem. Jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Saliou.
Màggal gi ngi ñëw.
Màggal gi waaw, egsi na.
Waaw.
Ah Dame, pare nga de, incha Allah.
Yàgg na. Ay murit lañu.
Ak Sëriñ Touba. Dégg nga li.
Jëfe ndigal rek.
Jëfe ndigal.
Amul leneen. Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm nag.
Amiin, incha Allah, ñu fekk ko tatal ko tamit. Alors Dame, mbégte la, contentement ci dalalaat la, malgré gëj nga trop si li nga xamante ni moo di suñu écran, waaye du tee namoon nañ la daal.
Non, maa leen raw. Man li may tukki yëpp, maanaam sama xel day dem ci yéen.
Dëgg la.
Parce que xam naa ne da ngeen may soxla, ma leen di soxla. Te lii rek mooy yoon. Ndaje mii ñu daje nii. Kon nag santaat Yàlla rek ba ñu Yàlla may kàttan, fekke ak tal, bañ dajewaat, gisewaat ci jàmm nii.
Amiin.
Alhamdulilah.
Merci beaucoup. Alors Dame, xam naa sax laataa ñu xuus ci waxtaan bi, ndax dinañu waxtaanee waxtaan bu am solo. Gis nañu nga génne single la ak yooyu yëpp, dinañu ko waxtaane, mais laataa loolu dama bëgg ñu delluwaat ginnaaw tuuti. Dama fekk gisoon nga tëgg fii li nga xam ne moo di événement foofu ci Thiès. Événement bi, naka nga ko dundee?
Waaw, événement bi, maanaam doon ci sargal ay doomu Sénégal. Doon ci delloo njukkal ay doomu Sénégal.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee tout récemment, bu yàggul dara, am na benn événement bu rëy bu amoon Paris, muy Zénith de Paris.
De Paris waay.
Ki ko organisé woon di Matar Diop suba teel. Nu koy nuyu de passage, di nit ku baax.
Dëgg la.
Di sama xarit. Kooku maanaam laa doon delloo njukkal. Man ko delloo njukkal ci liggéey bu mucc ayib, bu rafet bi mu def. Ku ne xam ne ni organisé dafa metti. Waxuma la Zénith, waaye organisé sabaru mbedd sax dafa metti. Waxuma la nga organisé kenn Sénégal dem ba Paris. Organisé fa Zénith de Paris, yóbbu fa benn xale bu ndaw boo xam ni, maanaam du ma ne amul ñu ko xam.
Micro bi.
Mais maanaam
Yëkkati micro bi.
Li ma mën a wax mooy Matar tey gën na yëkkati Sidi, gën na yóbbu turu Sidi.
Dëgg la.
Ndax Sidi suñu rakk la. Moo tax maanaam ba may sargal Matar ni damay delloo njukkal Sidi, jël parrain d'honneur def ko Wally Ballago Seck, sama xarit. Xam nga maanaam Matar dafa def liggéey bu mucc ayib boo xam ni liggéey boo xam ne tey ku sañoon tey Matar jàpp sa loxo, ànd ak yow Zénith.
Dëgg la.
Tey mu defal ko Sidi. Kon loolu c'est à saluer. Moo taxoon man laa nga Thiès ni dama koy sargal ba pare nag. Sargal bi moom it, wax dëgg Yàlla, mu def si lu mu mën. Vraiment. Ndax ku ñëw keroog gis matériel ba fa nekkoon, gis podium bañ fa samp, nga xam ne lii du ay caaxaan.
Du como.
Non, Matar du como. Vraiment ñëw na, sagal na ma. Sagal bi mooy la ma yónnee foofu. Comprendre nga? Kon nag sant Yàlla rek. Waaw, ndaxte man bu ma koy defit, du alal du dara.
Dëgg la.
Mais bëgg léegi doonaat benn rek, comme nekkee benn nii.
Mais Mais daam dama dégg benn affaire boo xam ne xaw na la dem ci sama bopp.
àdduna bépp kontaan.
Dama dégg ne Matar Diop sama xarit.
Waaw.
Man nag Matar kañ la nekk sa xarit laa xam, parce que fii nga taxaw ci devant tous les Sénégalais.
Waaw. Waaw.
Tëggal ko raas.
Waaw, moom mu Moom mu tëggal ma Baara Mbaye.
Yàq ko lu mel ni. Yàq ko Njaajaan Njaay.
Waaw, loolu mënut a ñàkk ci àdduna.
Tey nga ne sa xarit la.
Waaw, ci dund gi, dund gi ñu nekk.
Contradictoire na de.
Ci dund gi ñu nekk, ci lañ mën a juboo, ci lañ mën a jékki-jékki am ay coïncidence yu ndaw. Mais loolu lépp du tee dañuy ñaan Yàlla suñu borom Yàlla boolewaat ñu. Comme maanaam kon réeroo amul, ñàkk waxtaan am.
D'accord.
Amaana xëy na loolu mënul woon a ñàkk sama dund. Mënul woon ñàkk ci dundam.
Kon sargal bi da nga ko def pour ngeen juboo wala da nga ko xëcc pour juboo ak moom?
Loolu nag fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi. Non, boobu fekk na sax jàmm am. Vraiment fekk na sax jàmm am sama diggante ak moom. Maanaam xam nga dafa am ñoo xam, maanaam seen diggante jàmm rek a ci xaj, leneen xaju ci. Man nag dama mën tooñ.
Man ku mën a tooñ laa.
Nga mën a tooñ.
Mais yooyu yëpp après jël naa ko ma teg ko fële, parce que déedéet damay waxtaan ak ay nit ñu baax ñoo xam dañ naan ma yow nit ku baax nga. Yow waroo di attaque kenn, waroo di song kenn, parce que loolu du sa jikko. Xam nga nooy def ba ñu dugg ci détail yoo xam ni du say domaine. Te dëgg la effectivement, man léeg-léeg ma jékki-jékki dugg ci loo xam sama yoon nekku ci. Kenn invité wu ma ci, kenn woo ma ci, man ca carax dugg di wax, te loolu mën na ñàkk. Mais gars yi dañ may comprendre d'une part, mooy que ni xam nañu kii farceur la. Man moom wax dëgg Yàlla comédie musicale sax laay def booy xool. Damay woy ngay ree, may wax ngay ree, may fecc ngay ree, yooyu maanaam mooy àdduna. Dama xam ni àdduna dara yàggul daal.
Dëgg la.
Te jàmm moo gën loo gis. Ba ma gisee Matar ak Waly, gis Sidy ak Waly, dama kontaan.
Moo gën ay Waly nga ko nga defan parrain d'honneur bi, ñëwoon na wala?
Waaw, non, Waly dafa fekkoon muy tëgg jour boobu. Matar fekk ko Paris, Sidi fekk ko mu tourné. Loolu moo lay wan ne nag man maanaam def ma ko pour dara, man naa ñëwoon sargal leen ba nit ñi xam ne kii jàmm ji ñii di woote ma nga ci biir.
Mais est-ce que tamit du loolu moo tax mu fiasco? Parce que gars yi nee nañu kenn nekk foofu, ndaam dafa tëgg woote, kenn wuy suu ko.
Yow xam nga ne yow loolu yaa ko xalaat sa bopp di ko wax rek.
Xalaat Mosuma kaa xalaat, Sénégalais yi ñoo ko wax. Man damay nettali waxu Sénégalais.
Dama laaj ne ñëwoon Loolu moom du ma ci tontu, commentaire nañ Non, commentaire yi laa lay bàyyi.
Ah si, di nga ci wax kay. Commentaire yi nan la
Damaa xam ne bis ba fees dell ak nit, yow nit ñi bëggoon leen a wàññi nga naan ma gars yi.
Wàññi fi ñu leen di wàññee, kon affaire yi doy na waar.
Man de organiser naa lu ne. Waaye bisu keroog boobu, ah, doy na waar de.
Doy na waar.
Jéggi na dayo, ëpp na ma loxo de. Jour boobu de ëpp na ma loxo.
Gis sa bopp.
Laaj sama copain bu wax naa mun a wutal 116 rek.
116.
Man ko ëpp naa wax de, waaye mujj gi chaise de mat na 400 te am nañu toogul.
Ah.
Te loolu la wax naa ko, nee naa ko am na bis yoo xam ne day am ñuy toog, am ñuy taxaw, par force la. Boo wutoon 1016 wala 2016 wala du doy. Rawatina Thiès namoon ma.
Waaw.
Ma ñëw nag, xam nga ni kuy fiasco doo dem ca ndand foy foy ga, dem ca promenade des Thiès waa lang ko fa.
En tout cas da gars yi ne kenn nekk fa woon moom.
Ah, tamit. Non, gars yi yow kenn waxuloo ko, yaa ko xalaat rek.
Sérieux?
Fa xam naa la.
Caaxaanuma, xam nga ñun nag lépp lépp naa xam naa la.
Kon de kala ko wax xam naa daa fekk moom xel ma dem.
Événement Dame Sène bi, ñu ne événement Dame Sène bi, ah, foofu de kenn nekk fa woon.
Waa léegi YouTube baa ngi fi. Léegi kooku la mu la wax. YouTube baa ngi fi. Léegi gars yi, dem leen ngeen tàppe YouTube bi, sargal Matar Diop Subatel bi à Thiès ak Dame Sène, dem leen.
D'accord, ñu xool affaire.
Ñu xool.
D'accord, alors ñu jàll ci beneen ak beneen kii, ñu gis ni que da nga génne benn single, waaye single bi man franchement man dama see mer man.
Ah, lu tax?
Gisuma ci sama bopp man.
Ah déet.
Parce que danga ñoo xas.
Xasuma leen de.
Vas-y, xuusal ci clip bi.
Xasuma leen. Xam nga yéen da ngeen a rafet.
ci kii bi Après ñu ñëw si loolu.
Xam nga yéen Xam nga yéen Yàlla def neen li mu leen def ba pare. Ñii mu def leen ñu ñuul, ñii mu def leen ñu xees.
Dëgg la.
Ñii mu def leen ñu ndaama, ñii njool.
Ñii njool.
Yàlla taaral leen nag ba ngeen taaru. Léegi ngeen xeeb loolu. Dem fekk ay ban. Ñii dañuy diw ndambe seen kanam yi, ñii ban, ñii chocolat. Lu ne ngeen diw seen kanam, ñii beurre, lu ne. Léegi nag ma ne jigéen ñi Yàlla def nañ li mu leen def ba pare ñu rafet. Lan moo tax ñuy bëgg a yokk seen kanam yi ay yeneen affaire?
Yokk suñu taar si la bokk.
Non, yéen taaru ngeen ba noppi. Ba pare ku ci nekk Yàlla am na comme la dencal. Léegi yow nga puudaru, nga naaxu, nga loo mën a def. Yàlla kooku la lay boole, jarul rey sa bopp.
Dëgg la.
Am na ñoo xam dañuy génn nga defee simba am, xam nga dafa am yu graaw, dañuy génn nga defee simba am. Man am na benn jour dama jékki-jékki gis ay gel di dox nii rek, ma defoon gaynde yi ñëw, ma daw. Mais tamit laaj fi ñuy jaay billet, laaj fi ñuy jaay billet yi, pour man simb la.
Ndax fu ñuy jaay
Ndeke ñoom dañoo solo bay dem xew. Dafa am yu garaaw. Moo tax ma wax foofu ne bu du woon maquillage ñu bëri lamb. Bu du woon ak make up ñu bëri na këpp.
Lamb ñu bëri na
Bu du woon ak cheveux ñu bëri duñu génn, ndax bu ñu puudaroo ñoom ñëpp a rafet. Waaw, ku ci xëy sëlmu nga gis waxañ mbaa écureuil mbaa nga gis tan mbaa fas. Mais léeg-léeg am na ñoo xam ne loolu jàpp leen de. Mais foog ñu def ko ndax tàmm nañ ko. Te bu ñu ko defee day gën a wàññi seen taar, au lieu mu yokk seen taar mais day wàññi seen taar.
Day wàññi seen
Mi mel ni nga sol lu la jàppul rek. War a sol xaftaan ne près du corps ngay sol. Da nga koy sol léegi génn di mel ne nag. Dafa am yoo xam mën na ñàkk. Te yéen moom fi ñu ne yaa ngi nii, xam nga may ko boo defoo dara. Mais mi ngi xool, mais boo leen xoolee kanam gi xam ne kii elle est très belle. Mais tey boo ci tegoon make up léegi
Mais su ma ko teg damay gën a belli.
Boo ci defoon make up léegi ma dagg billet man.
Dafa delluwaat Amérique.
Seetaan simb.
Ah, dagg billet.
Mohamed wala Mohamed te surtout damay bàyyi ba ngeen sañseete ba make up seen kanam yi rek ma leen di jat.
D'accord.
Te loolu laa desal fi mu ne nii.
Mais lan moo la poussé à ce que nga woyee ko noonu?
Non, maanaam loolu lépp ci biir kii la bokk, parce que booy xool tey showbiz la ñu wax.
Dëgg la.
Tey ñun ak yéen ñoo far. Tey ji am naa droit ma tooñ leen.
Dëgg la, waaw.
Yéen ngeen.
Gars yi moom ñu ngi koy challenge waat xale jigéen.
Waaw, ñu commencé nañ ko challenge parce que ñoom loolu daf leen neex. Xam nañ ne daam mi suñu daam la.
Dëgg la.
Bu woyee lii après am na fu ñu bëgg a jaar rek, loolu rek laa bëgg jaar leen ci yoon rek. Maanaam dañuy bañ ngeen sànku. Te am na loo xam boo ko tàmbalee sa kanam di nga dem ba di nga yeew nit ñi defe ni déggoo ma ni ku ci takk xale bu maquillage bu mu xëy sël mu ni la jàkk nga defe ni dàng ne la seet si wuy man. Booy takk jabar négal ba fajar. Nga dem ba këram. Toogal xaar ko ba mu yeewu ngay soog a joxe sa may gu njëkk. Am na ñoo xam ne trompé nañ leen ci yu mel noonu, photo leen ñu gis wala ñu gis seetaan la ci benn vidéo rek yónnee xaar ni takkal leen ma soxna. Ku bëgg nga ni waaye ka ma gis ca théâtre ba wala ka ma gis photo am nangam sangam statut ba. Xam nga loolu yaa ngi def erreur boo xam ne xamoo sax la, erreur monumentale la.
Mais foofu la réew mi toll tamit quand même daam, parce que tey jii nii nit ki nit mënoo koo gis nii rek ci photo takk ko, d'accord naa ak yow, mais tamit parfois situation bi dafay obligé.
Maanaam comme?
Tey comme tey man ma def sama benn snap posté ko, genre kenn gis ko sama ni ma mel neex ko wala dara, du def lu dul sama contact pour wax ak man.
Moo tax nag mu bëgg ñu moytu loolu.
Mais loolu situation bi moom moo ko laaj, parce que tey temps bi fi ne nii temps bi dafa man mën nañu sax temps bi dafa gàtt.
Non, xaaral.
Parce que tey li may def fii waa ah mun naa ko d'une minute à l'autre mu dem Amérique, comprendre.
Xat quoi. Moo tax nag gis nga ñu ci bëri.
Waaw.
Ñi ngi takk jabar yóbbu seen kër yaay. Seen yaay sax dootuñu amati jàmm.
Lu tax?
Di nga takk pànk doo ko xam, di nga takk sàcc doo ko xam, di nga takk ku réew doo ko xam.
Mais mun nga jàkkaarloo ak nit ki tamit di ko gis mu lay gis wala ngeen bokk nga takk ko tamit loolu lépp nga gis ko si.
Takk jinne doo ko Non, loolu chance la, xam nga jabar chance la.
Waaw, kon jeex na.
Moo tax ma ni booy takk jaru ngay laajte sax, boo laajtee doo takk, ndax xale yi tey yii ku leen takk tiit.
Leen takk tiit.
Doo lekk ba suur, doo naan màndi, doo tëdd ba nelaw.
Lu tax?
Foo demee sa xel du dal.
Lu tax?
Ay la xale yi ngay takk saa waay am loo yaakaar ci ñoom, xoolal doo ko fekk ci ñoom benn.
Yaakaar comme?
Waaw, ndax léeg-léeg xale yi nax la ni la ay jànk lañu, nga takk joxe njëgu jànk.
Ah.
Fekk Ah, jànk am na njëg.
Jànk dafa am njëg.
Xale bu xamagul dara. Am na ñoo xam tey jii mën nañoo fekk ku am 10 doom ñu may la lu ñuy may jànk am na. Ku nekk ak sa mbëggeel fam la toll. Mais xale bu téye boppam ak ku téyewul boppam duñu yem njëg.
Yem njëg.
Mi ngi mel ni rek yére bu bees ak yére bu màgget. Fëgg jaay ak prêt-à-porter dañoo bokk.
Déedéet.
Léeg-léeg fëgg jaay pourtant day gën prêt-à-porter. Ëpp ko qualité.
Day am.
Mais lu bees la ngay taam moo tax nga dem jënd prêt-à-porter.
Dëgg la.
Am na xale yoo xam fi ne nii saa waay trompé góor ñi rek lañ fi nekk.
Mais est-ce que booy takk jabar war nga ci xalaat que ni kii jànk la wala du jànk?
Non, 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 ça dépend de toi rek.
Kenn du ko ci signé.
Yaay xool nit ki mën nga ko bëgg te du doon jànk nga takk ko.
Waaw.
Mais exemple laa jox ma ne jànk bokkul ak ku dul jànk njëg. Dama lay jox firnde. Xam nga tey mi ngi mel ni tey nga fekk yow ku am 10 doom, nga bëgg ko takk ko, mais ñaata nit ñoo takk ñoo xam ni dañoo am comme ki nga takk sëy na, borom këram wàññeeku wala sëy na ba tas, nga dem takk ko. Xam nga ne am na ay doom, nga dem takk ko, yaa ko bëgg. Mbëggeel day toll foofu. Am na ñoo xam nag boo xasee ba am doom duñ la takk. Am na ñoo xam ne xale rek la ñuy wër. Xale rek la ñuy wër, te xale yi jigéen ñi léegi dañoo am benn système.
Muy ban?
Mën nañoo taxawaalu ba ne taj. Ngay waaj a takk ñu dem pharmacie, dégg naa jënd affaire yooyu noonu. Ngànnaay la, ngànnaay la ci ñoom. Dégg naa rek dóor ko ci Ana Njaay beñe.
Ngànnaay la.
Bu ko defee nag dellu doon xale, dégg naa, mais nag ndaw. Saa yi ndaw du lu ndaw de.
Ndax est-ce que mën nañu ko remplacer tamit?
Mais am na góor ñoo xam ne duñu ay nit, amuñu xel.
Duñ ko comprendre.
Wala am na ñoo xam ne nañ ko xam ba pare suturaal la bàyyi la ci biir. Jigéen ñu bëri nga def ne am ñu ñuy nax, fekk ñu ñuy nax dañ leen a suturaal. Am na ñoo xam nag mën ngaa jël bisaab sa këpp ko fa mu tëddoon, xoolal jékki-jékki ne la Yooyu lañ.
Bisaab.
Am na góor ñoo xam boo këppee bisaab ba nga këpp rouge à lèvres yi mbaa kii nu mu tuddati okra, ñu ne sama kii jànk la, duñ ci xam dara ndeysaan. Sama genre gi ay dof lañu. Xamuñu yooyu.
Mais tamit Jànk, est-ce que tamit góor tamit waroo téye boppam ba nekk moom tamit jànk bu góor tax yéen tamit?
Non, Góor ak jigéen yemuñu, bañ ñu ko bañu góor war na am ñeenti jabar. Góor
Man moom góor ak jigéen yemuñu ci parti boobu man moom d'accord Ci sëy laa man d'accord ma si loolu.
bokk ci sëy laay wax, ci sëy. Non, maanaam góor war nga yow it nga téye sa bopp, dëgg la, comme ni ko jigéen di defee. Mais jigéen moo ci gën a yey góor, xamul tax ma wax la lool. Jigéen mooy jur ku ne. Jigéen mooy ëmb, moom mooy wasin. Jigéen moo war a am benn kii boo xam bu mu xool ci góor gi li muy def, moom jigéen la. Mu mel tey ñu takk la, nga ne doo toog fi ñu la dëj, wala doo wax lu ñu la wax loo, wala doo yem fi ñu la yem loo. Loolu bu boobaa yow léegi yaa ngi nga bëgg a doon kilifa sa kilifay kilifa.
Bopp.
Comprendre nga? Yow jigéen, yow yaa jur imam, yaa jur président, yaa jur wàllu, yaa jur lu ne. Xam nga góor du wasin. Bu góor doon wasin sax ñu mën leen a comparer, yemale leen, mais góor du wasin di.
Góor du wasin.
Tax ñu ne góor mën na am ñeenti soxna te jigéen benn la war a am, benn jëkkër la war a am. Am na jigéen ñoo xam dañuy am jëkkër am far.
Am jëkkër am far.
Am ñoo xam ñaari jëkkër la ñu am.
Am na jigéen ñoo xam ni takku suuf lañ leen takk. Yii yëpp dafa war a leer ci bopp nit ñi.
D'accord.
Te faa yow fu ma jàkkaarloo yow sama bopp day ubbeeku, sama xel mi xaw ma naan yii yëpp may wax nii, xoolal xel mu ubbeeku moo ko jox rek, xel mu ubbee moo ko jox rek.
Mais lii lépp dafa baax sax. Expliquer ko gars yi gën a comprendre parce que fu ne nii li ngay wax ni lu bari.
Waaw, mooy li may wax rek, mooy maanaam tey jii da ngay xool tey nga nekk bitim réew, seen photo nit mbaa nga gis ko télé, yónnee ndaw daal ne takkal leen ma soxna. Xamoo ki ngay takk lu ba xam jinne la, xamoo ba xam sàcc la, xamoo ba xam dàngin la, xamoo ba xam lu mu doon. Kooku boo ko takkee gelu gaa ñi ngay takk, ndax xale tey bu ñu puudaroo ba teg prix montage ba taxaw, boo dee ngaa ko dee nga.
Lii daal moo tax nga daal di jël woy bi rek sànni ñu ko nii ci fan yi di ñu rey.
Non, dama leen ko kii rek, dama leen yéen fi mu ne dama leen ko lii kii la rek ñaaw kii laa leen jox cadeau de Noël te Noël ñëwagul.
Genre yedd la daal. Cadeau de Noël. Daam doo war rek dina cadeau de Noël. Mais ci biir loolu gis nañu sa mbokk, sa xarit, sa doomu ndey Wally Ballago Seck, moom ak Mia Guissé nag génn nañu clip boo xamante ni Sénégal yëpp moom lañu doon xaar.
Te Noël mais man seetaanaguma loolu ah.
Seetaan ko clip bi, maa la koy décortiquer.
Neex na wala?
Waaw ah.
Morceau bi neex na, clip bi nice na.
Sénégal yi nee nañ neex na de.
Waaw, duñ waaw Wally du como, Mia du como. Xam nga Mia gisee boo bëggee gisee ak moom rek dama seetaan clip bi.
Waaw,
Wally moom du nit.
dëgg la.
Ñëw xanaa ko ba taay nee naan kii dafa am lu mu rax, nañ ko moytu ñu bañ. Ay tamit ngi noonu, ñu ngi noonu. Bu ko nuyu de passage, sama xarit boobu nit ku baax la.
Mi ngi noonu, ñu ngi noonu.
Yal na ko Yàlla taxaw te incha allah Yàlla da koy taxaw ndax nit ku baax la, borom xol bu set la. Di gis nga paa yi muy teg.
Kan la, Wally wala Mia? Wally wala Mia?
Wally non, Mia miinante wuñu.
D'accord.
Bu romboon léegi du ma ko xàmmee, Yàlla xam na loolu.
Mi xamoo.
Non non non, man nag kaay ma wax la benn affaire, du ma forcer relation ba pare sobu ma. Man benn non, maanaam comme ni gaa ñi def yenn yi, am nit ku am tur wala nit ko kii rek nga forcer xamanteeg moom.
Nga force relation loo bëgg a foofu? Ñu koy ñu kii voilà.
Non non, tey pourtant mi ngi war a tëggee Thiès tey.
Kan, Mia?
Waaw, yee mi ngi war a tëggee Thiès tey.
Ah bon? Invité wu la?
Ki tëgg événement bi sama xarit la, Mame Balla.
Maa baala moo la invité wala Mia?
Tey jii la mbir bi.
Kenn invité wu la ci?
Ma ki tëgg yëf yi sama xarit la.
Mais ñu invité la comme Mia tey mu invité la, xam ne ni Dame Sène la dëkk si wala la jëm si.
Non, Mia bu ma invité wul lan la may wàññi?
Ah, dina la wàññi dara kay, ku tax ne Mia Guissé kay ñëw ba Thiès invité wu la, loolu moom loolu ah loolu kay garaaw na.
Wàññi ma dara. Waaw, mais loolu dafa garaaw. Du Mia Guissé kese moo du Mia Guissé kese moo ko fa def de.
Kan moo ko fay def? Yow moom Dame Sène moom ku tëgg Thiès moom dalaa war a woo moom.
Artistes yu bëri. Waaw, mais déglu rek, mais loolu fi mu lay toll rek. Tey ku ko def ñëw cee sa tag yëgaloo Dame Sène, yow la. Déranger wu ma sax, loolu du ma déranger man. Xanaa xamoo léeg-léeg sax nga ñëw fa doo ma yëgal sama ñëw.
Nga ñëw.
Wala ne li ngay def nii déranger wu ma, xanaa xamoo loolu. Mën na doon fàtte mën ñëpp. Mais Dame Sène Thiès kenn du ko fàtte. Kuy dugg Thiès war ngaa xam ne daama nga Thiès.
Daama nga Thiès.
Mais ki tëgg événement bi sama xarit la, tey su ma neexoon sax sama daal dem fa, mi yaa gisee yóbbuwu ma, kooku moom may yóbbu. Su ma demee nag, su ma amee sama yéene yéeg ca kaw seen ba am sama man awma problème yooyu. Man yenn ma yooyu de, comme gars yi ñu tenu non du ma dem fii nangam sangam, danaa calculer nag. Ndax daloon na ma, yéegoon naa seenu jàmbur mu am pa problème.
Lan ngay calculer? Seen ban la?
Yàgg na yoolu, paase na.
Seen fan la?
Dama paase na, paase na.
Seen Sidi Diop la wala seen Sidi Diop la nga yéegoon?
Yaa ngi dégg? Non, du seenu Sidi Diop de, yaa ngi ko tooñ.
Seen kan la? Moom la, ah xam nga li ma la.
Paase na, paase na. Léegi nag comme nii tey mi yaa gis mi xam nga yëgalu ma.
Waaw.
Mën naa dem Thiès tey fekk mu joué, ma am xolu dem, yéene dem. C'est que man damaa yemul ak artistes yi, man yemuma ak ñoom. Ndax li ñuy réel man du ma ko réelu, ma ko du ma ko suufee, ndax su ma xalaatee dee du ma réel dara.
Dëgg la.
Bu gaa yi sóor succès, man dee laay sóor. Mën naa dem ci kaw seen pourtant di jaay baax, yéeg mu wàcc ma.
Waaw, lu am solo.
Mën na nekk, mën na nekk, lu ne mën na nekk.
Loolu du ko def, loolu Mia du ko def, mën na nekk mais loolu xalaat.
Léegi nag da ngay préférer toog, da ngay préférer toog, mais maanaam boo baaxee baax nga rek. Mën naa fa dem nag, mën naa fa bañ a dem. Neew ma damay dem far force nag, wóorul.
Dëgg la, d'accord. Mais clip bu Mia bi ak Wally dafa commencé di jur ay détails yu ndaw ndawaan ci biir, parce que gis nañu tamit am na coow sax, mooy que Wally Ballago Seck dañu ni que ay talon la sol.
Seetaanu gu ma de.
Mais talon yaa ngi nii, xaaral ma woon la ko. Ah, astaghfirullah, li Sénégal yi wax ne talon yaa ngi nii.
Ah, seetaanu gu ma de.
Waaw, dañ ne ay talon la sol. Noo gisee lool?
Ah, mais man lii gisuma dàll de man.
Loo gis?
Le talon comme lan?
Talon bi di gisoo li?
Wala te mënuñu génne dàll bi kese teg ko.
Mais gisoo sol da ko sol nii di gisoo li? Nee nañ talon la, man samay wax waxu sénégalais la.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man sénégalais yi nag, man gisuma daal, man gisuma.
Sénégalais daal ñoo ko dagg nii di ko dugal, neen ay talon la sol.
Ñoom daal nañ, ñoom daal lu ne nañ ko def. Man fi mu ne nii moom xoolal, xam lu may def fi mu ne nii? Fexe nu ma tabaxee sama kër gee. Ay détails yi nii maa ci génn, moo tax ma génn Sénégal gépp di dem sama yoon de. Sénégal loo def ñu wax.
Ouais.
Mais xëy na lii maanaam ñoom lañ ko foog sax mën na bañ a noonu loolu. Lañ ko yaakaar mën na bañ a loolu loolu.
D'accord.
Parce que kii ay daal ñu sol te Wally star la. Tey mën na ko sol ngir clip bii. Te lenn man daal yi te mën na doon daal yuy xew wala dara. Del xool ñoo ngi ñoom ñu wax talon la. Ñooy xëy sol fii gën a talon yi. Lii maa la ko wax.
Ah bon?
Del xool li ma la wax rek.
Man xaw ma lu daal bi mel ndax tubéy jee ko nëbb. Te du ma critiquer dàll bi, du ma décortiquer dàll bi, te xaw ma ban façon dàll la. Xaw ma nu dàll dàlloo, xaw ma lu xew la, xaw ma lu mu doon. Mais daal naa la xamal ñaar mooy fi mu ne nii talon laak capp laak béjjën laak crampon la. Nañ dem ca Waly ñu ko daal lan nga sol.
Mais est-ce que nekku ni Wally moo bëgg coow comme d'habitude ni ko Sénégal di waxee?
Waaw, Waly dina leen comprendre. Waly dina leen xam, dina leen dofloo. Dina leen dofloo parce que tamit xam na ni boo solee lii léegi ñëpp wax mu dem sol ko léegi ña ngay wax. Léegi ña ngay gën a yóbbu Waly.
Mais moom influence bi mu am, est-ce que tamit lii war na ko? Parce que moom tey lu mu def nit ñi def ko.
Non.
Xale yu bari def ko.
Non, déggoo li ma la wax, man xawma lu tax mu def lii.
D'accord.
Comprendre ma parce que yow yaa ma woon lii rek ma gis naa daal ci ginnaaw mu.
Waaw, ñun loolu la ñu gis gars yi di ko teg fan yi.
Man xawma lu tax mu def lii. Dina leen dofloo nag parce que tey jii keneen ku ko soloon tey kenn dox ci yow. Waly ko sol moo tax ñuy wax ci Waly. Mais nañ dem ci Waly, nañ dem ci Waly laaj.
Mais attends Dame, bul bëgg Waly rek ba tax.
Non, nañ dem ci Waly laaj ko laa wax.
Si dëgg la, mais tamit comme ça la xam bëgg ko ba tey lu ñu wax ci moom nga défendre ko. Mais lu ñu faan Déglu ma rek Dame, kenn du ko jeex.
Défendre ma ko de.
Xam nga lii nii nga gis nii, xaw ma montage xaw ma du montage, waaye lii tey su ma ko soloon man.
Waaye yow Wax nga lépp, xaw ma montage la, xaw ma du montage.
kenn du ma ne summee ko. Mais sénégalais li ñu.
Xam nga dara wóorugu la ci ba léegi, man mi dara wóoru ma ci. Ñay wax dara wóoru leen.
Sénégalais ñoom ñoo ko wax. Te li nga sol ci clip bi ñëpp gis ko.
Bu subaa ñoom ñoo koy sol, ñoom ñu koy wax. Lii kay maa la ko wax. Xam nga lii wóorul.
Est-ce que tamit Wally jotul suy def ay clip wala genre mu xool tamit li nga xamante ni loolu la war a sol?
Mais est-ce que mais wane wuñ nit ki de Tànk rek la ñu wane de.
En tant que yow xaritam au moins. Photo bi la.
Ana Waly. Génne ma Waly kanam Waly.
Won ko Waly yow, won ko Waly.
Man sax Man tànk rek laa gis de.
Gisoo clip bi?
Billaay seetaanaguma ko.
Ibrahima won ko.
Tànk rek laa gis de. Ma xool Ibrahima li muy wax. Parce que man li ma jaaxal mooy xam nga nit ñi yàgg nañ fee fekk nit ku toog sax ñu monté la ba mu mel ni yow yaa toog. Wala ñu monté say wax ba mu mel ni yow yaa wax. Man léegi dootuma dugg ci yëfi kenn. Ndax damaa weex dunk. Ba pare su ma waxee ñu ne li ma wol. Waaw, ba léegi génne ko fi kanam de. Ay ndigg la génne.
Ba pare.
Non, yow ay ndigg nga fi génne.
Lii la Wally.
Non, yaa man seetaanaguma clip bi, mais ndigg nga fi génne goo ma kanam de. Nit sax mën naa dem sol comme tuba yu Waly. Yaa ngi dégg ñëw taxaw nit ñi xanaa xamoon nit ñi yow man wóoruma de, sama yoon nekku ci. Ñi koy wax nañ dem fële, nañ dem waxee ko, nañ dem wax ko Waly.
Nañu wax ko
Man duma Waly, daa am seen laa tudd.
Yaa ngi daw de.
Non, daw ma, damaa xam ne kat sa wanewuñ bopp. Léegi bu fekkee ay talon la sol, dañuy dem ni ko Waly sa talon, ñu lijjanti ko Waly. Man loolu du man koy lijjanti lu ma ci man. Man fi ne nii fu ma dugg laay wut de.
Temps yi da ngaa jënd patt gi de, du mu demee nii.
Man kay fi ne li ma jënd ci jàmm jar na lu ne.
di glace nga jënd. Mais Mais clip bi neex na, dégg naa ko Sénégalais di ko wax naan dafa neex, gis nañu yuuxu Mia Guissé gi, Mia yuuxu na fa benn yuuxu boo xamante ni si. Ah, dafa impressionné gars yi daal.
Non, Mia te Mia mën na way.
Waaw.
Mën na way nag. Xale la, mën na way.
Léegi yuuxu gi gars yi di statut di ko wax naan yuuxu Mia Guissé gi.
Lan la yuuxu bi, lan la?
Ci Waly ma bi ko Waly jub si affaire yi.
Dafa tiit wala?
Ah, xaw ma dafa tiit, xaw ma dafa dafa excité xaw ma.
Non, comme façon yuuxu bi ci way bi la bokk wala?
Ci way bi la bokk. Soo ko seetaanee di nga dégg yuuxu bi.
Yuuxu bi dafa garaaw wala lan la?
Ah, gars yi daal ñëpp moom lañu statut tey, yuuxu Mia Guissé bi, yuuxu Mia Guissé.
Xanaa mooy statut bi yow?
Mën ko Maa am lépp, jox ko statut, sama téléphone dafa sori.
Comme yaayam lépp. Ma xool yuuxu bi.
Wan ko statut bi. Waaw, wan ko statut bi. Xaaral, mais damay bañ ñu avertir ñu son bi moom mooy tax. Waaw.
Mais maanaam ci studio bi la nekk, way bi ci morceau mu yuuxu wala?
Clip bi la génn, Wally dafa daw wut si ko nii. Léegi di wax mu yuuxu noonu jëm ko.
Waaw, mais loolu ci morceau bi la bokk rek, émotion tamit dafay am.
Ah.
Ba pare aussi mën na doon loo xam ni morceau bee ko laaj mu def ko. Nit ñi nañ bàyyi nit ñi ñu nekk seen jàmm. Baax na, nit ñi moom bawuñ kenn. Bu ñu liggéey ñi tey suba ña nga fee ca wax jëw ñee.
Bàyyiwuñ kenn, nekk seen jàmm.
Ba lii mbaa jàmm la.
Moo ma jaaxal.
Man Sénégal ba ñu ko tuddee Sénégal laa xam ni. Jéggi bateau, jéggi fi avion, Séné bateau rafetul, Séné avion neexul.
Ok.
Ñu tudd Sénégal.
Gaal.
Gaal giy di.
Gaal gi di yóbbu.
xale yi Ñuy wax rek.
Xale di.
Cim lii.
Non, dama rey. Alors daal li nga xamante ni moom moo di fan yi di gën a jur polémique nag nekk ci toile bi mooy mariage su Betty ak ki nga xam ne moom moo di Baye Ndiaye. Baye Ndiaye mu rakk ko Aziz Ale Ndiaye.
Waaw.
Xam n'est-ce pas, xam nga ko?
Xam naa Baye Ndiaye kay, Betty moom xaw ma ko.
Xamoo Betty waaye xam nga Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye xam naa ko ni. Mais fréquenté wu ma ko, miinante wuñu.
Li Baye Ndiaye wax noo ko gisee?
Lu mu wax?
Dafa waxoon jabar ji aaw bi que moom du takk ñaareel.
Waaw.
Ñu tey di tig oo tak ñu gis ko mu takk ñaar. Sénégal yi nag nee nañu dafa xoxee.
Non, kooku moo ko aaw bi la. Wax dëgg yàlla, comme aaw bi la ko waxoon, waxuma ko woon man. Aaw bi la ko waxoon.
Mais da ko wax ñëpp di ko dégg.
Non, mais bu ko waxee dem takk jabar, aaw bee ko war a lijjanti wala nit ñi? Nit ñi tamit, man lii mbaa jàmm la.
Moo jaaxal.
Baye Ndiaye ak jabaram.
Lu seen yoon.
Mais tamit góor d'une manière générale noonu, en général noonu, yéen noonu ngeen mel.
Waaw.
Su ngeen jàkkaarloo seen jabar wala seen gel yi, du ma def lii te à la limite da ngeen koy def. Est-ce que tamit doo leen dëgg seen bopp?
Ba pare ngeen xam ko dugg ci ñun.
Ah mais Yàlla moo ñu boole ak yéen.
Waaw, kon kay muñ leen.
Waaw, est-ce que du ngeen ñu dimbali tuuti di ñu wax dëgg?
Non, maanaam wax dëgg, ñàkk wax dëgg amu fi. Yéen xam ngeen ne ñun ñuy wax du dëgg. Yéen loolu nga wax.
Ah, loolu de Sénégal. Man waxi Sénégal rek laay wax.
Ba pare ngeen dugg ci Waaw, mais xaaral rek, xaaral rek. Xam nga fii àdduna la. Tey jii àdduna moom, man góor du ma taxaw mukk ne benn jabar laay man daam seen man. Xamul tax. Xamu nu àddunay doxee. Xamu nu yàllay def. Man du ma ko wax benn jigéen. Ku bëgg nag toog, ku bëggul dem. Loolu mooy wax ji, parce que tamit góor Yàlla nga. Am nga droit am ñeenti jabar, ñeenti soxna nag. Boo amee droit am ko, bul signé benn te xamoo fu say bët di këllamtikoo. Xamoo fooy doxee ba mu yàgg gisaat leneen lu kof sa coppati.
Xale yi.
Te loolu lépp Yàlla bind na ko ca aras. Tey jii mën nga jël intention am benn jabar, Yàlla boole la keneen, doo ci mën dara. Kooku mbir Yàlla la. Ay affaire jabar yi Yàlla la. Kon bu kenn man day man naa wax sam dama part personnel. Du ma ko signé kenn.
D'accord.
Xaw ma du ma ko signé kenn nag. Bëgg lu neex nit nag ba wax loolu. Ndax lan du ma ko def de.
D'accord.
Mais jigéen ñi tamit war nañu bàyyi xel ni góor gu ñëw ni la benn jabar ngay lay am, sóoral ni bis àdduna day dox, keneen ñëw. Mais góor ñi tamit dañuy wax seen jabar yi dëgg.
Waaw, du te du loolu laa lay wax.
Waaw, non, fa laa jëm. Dañuy wax seen jabar yi dëgg. Tey mu leer nañ tey yow góor Yàlla nga bu fi nekk di jéem a jëf affaire yoo xam ne, xam nga en général nag, bu fekkee dañ lay may koo xam gëmewoo ko, dem nga dik ko loolu.
Koor na ba def daal.
Waaw, nga nopp nit buy bëgg a dee. Dafa ni fi ne bu la rëccee nga dee. Mun nga koo wax ni sax bu suba xam naa jàpp gaynde indil la. Bu ko gëmee nag moom affaire am naa jàpp gaynde indil la. Kan mooy jàpp gaynde la indil?
Personne.
Boo ko gëmee affaire am la. Mais nañu waxante dëgg tamit, di wax jigéen ñi dëgg, parce que tamit jigéen ñi mënuñu fi nekk tamit ñoom it ñu gëm leen benn affaire ba ñu basé wu ci loolu. Mi ngi mel ni rek nit war a voyage, ñaan la paas, ngeen ko suba suba nga ma jox la paas, mu lay woo jot la, fan la jëlee paas?
Mais loolu mën na tas kër de.
Mën a rey nit nga naa mën a tas kër. Loolu mën na rey nit. Moo tax bul kenn dig kenn loolu. Loolu kenn du ko dig nit. Ay dem yow rek laay takk.
Surtout jigéen, xelam ni mu gàtte.
Non, te jigéen ñee fiir. Jigéen ñee fiir, te loolu war na jóg seen bopp tamit. Ngeen fexe di bokk. Da ngeen a mënta bokk yéen it. Lan mooy problème bi? Góor buñ nee am na droit am ñeent jabar, sóoral ne sama borom kër ne même bu nee ma benn jabar lay am, sóoral sa ñeneen ñett yu ñëw yow.
Mais yéen bu ngeen doon def comme Diomaye li mu woote ci dëkk bi, kon ñun duñu am problème.
Lu Diomaye woote?
Dëggal, jubal, leeral, leeral fi nga xamante ni jub, jubal, jubbanti, loolu la xam.
Léegi ku dëggalul?
Ah.
Ku jubalul?
Góor ñi.
Ku leeralul?
Góor ñi.
Kon Diomaye lan mu doon?
Góor, non, Diomaye ci état bi la ko waxee.
Président.
Waaw, moom waxewu ko si loolu, ñun lii si couple yi laay wax.
Waaw, mais defal nag, xam nga président moo la wax loolu.
Président nee na ñu jub, jubal, jubbanti.
Pourtant nag xoola.
Damaa jub sax, sëñ Modou Kara sax moo wax loolu.
Pourtant kaa ma wax la benn affaire, sëñ Modou Kara maa ngi koy nuyu, sama sëriñu xarit ba, Zal Kara ma ca Paris, sama xarit ba. Xoola, pourtant gars yi ñu ngi tegu ci yoon de. Booy xool am na ñu dëng, mënut a ñàkk. Ligne brisée am na, ligne oblique, ligne droite.
Ah, ligne brisée de moo am.
Am na ñoo xam ne ay ligne brisée lañ, dëgg la de. Man maa ngi nii. Kaa ma la benn affaire.
Yow ligne lan nga?
Man li est-ce que du ma oblique?
Oblique kay.
Wala perpendiculaire. Kaa ma la benn affaire. Gis nga yu mel nii, dañuy indi ay coow comme ni nga ko waxee ci kër. Mën naa tas kër.
Mën naa tas kër waaye.
Waaw, parce que tamit jigéen boo ko waxee loo xam ci lay base, am na ñoo xam bu ñu amoon cardiaque nga wax leen ko dañuy dee. Nañu sóoraale yooyu yëpp nag, gars yi nañu sóoraale yooyu de. Waaye nag ñu koy ñaanal moom moomu soxna soosu. Yàlla may ko xolu muñ. Mu ànd ak borom këram, lii du dara.
Asi.
Àdduna amul solo. Asi, asi, àndal ak sa borom kër, lii du dara. Gis nañ ko fi ba tàyyi. Asi, lii du dara, toogal nga muñ. Yow segam sa dara manqué wul, toogal nga muñ. Kaay ma wax leen benn affaire ne kuñ fi takkal lu wujj ba mu jar nga tas. Laa ilaha illa, di nga mujj foo xam ni doo ko nettali nit sa àdduna. Am na ñu bëri ñu tas ñoo xam ni yaakaaroon dañuy amaat lu gën lañu amoon, far dal ci li gën a yées.
Gën a yées.
Am na aawa yoo xam tas nañu. Après ñeenteel lañu mujj a nekk. Léegi xool nga toppaat ca Lan moo ko jar?
Xale doon ragal wujje.
Nga doon ragal wujje far dem demaat ca ginnaaw.
Ñeenteel.
Mi ngi mel ni xoola ngay rang, xoola ngay rang fayeeku. Dem ba ca kanam ñu jékki-jékki rek xoola delluwaat la ginnaaw nga laay loolu la ba pare gise ba tëj.
Ah, gise bu tëjee doo fayeeku de.
Mi ngi doo fayee ko. Léegi nag jigéen gu caaxaane sëy ba tas ko fii, góor di la koromp ci suuf naan la tasal ma takk la. Tasal ma takk la, góor gu ko muy mbubboo da ngaa bon. Jàpp jigéen di ko dóor, góor gu koy mbubboo da ngaa bon. Ëmbal jigéen bañ ko, góor gu koy mbubboo da ngaa bon. Violé xale bu tuuti. Boobu góor dëpp defil la.
Ma ne laay fase na ami de, waa lu tax léegi laay cabli la. Nga takkal ko sa bopp ba muy xale, jekkoon loolu, bëgg la ko bëggul keseen ku dul yow. Nga ne ko mën a xoola, nga dem ba tekki rek ne xaaral ma def leneen. Yu bëri nag noonu lay demee, da ngay toog doo am xaalis, doo yor dërëm, xale bu jigéen yor la.
Toog di lay muñal.
Di la bind, di la jëndal ay yére, di la defal lépp, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan. Xoola nga takk ko dugg ci moom, dem ba ci biir cenc bi ñëw rek nga cenc maay.
Cenc maay jël beneen yoon.
Loolu baaxul, wor la. Waaye nag ku bañ ku la takkal wujj wala dara, bul sëyi.
Ah.
Toog leen fii di xool rek.
Sëy ci la bokk di.
Moo am na ñoo xam ne bu leen waxoon kaay doon fukkeel ñu dem.
Sëy bilaay.
Waaye dëkk bu toj bii góor manqué. Yow borom ñaari tur yi nga am takkuñu kenn ne fi.
Bëri ba dee.
Ah.
Kenn xamut.
Yow jigéen ngay am jëkkër di génn, wala ñu naan la kaay doon ñaara nga naan déedéet, ah wala doon wala kaay doon ñettal ngay dof doflu. Borom ñaari tur yi daal ngay làngal fee ngay ni mbaxal rek.
Mbaxal kay.
De xoola xam lu ñu mën ci yow. Ay cum yooyu la ñu mën ci yow.
Di la tagg.
Yooyu la ñu mën ci yow. Mun ci yow it dañoo waxante dëgg.
Waaw, amuñu njariñ.
Ku soxlawul soxna. Ah, yow góor la bëgg, kooku góor gi nee na góor la bëgg. Bu demee fee góor gu dugal ko ci ruq di ko baane.
Di ko.
Baane.
Baane.
Ni ko mag ñi waxee baane.
Baane mooy la.
Baane mooy loolu.
Wala.
Mooy loolu ma bëgg a wax rek.
Xaw ma ko kay. Xaw
Dem yóbbu la ci rukk di la fa rukk.
Rukk.
Yow en tant que góor comme yow nga nangu loolu. Léegi yow xale jigéen ñi gis loolu ba pare ñoom naan dañuy jéem a tas seen sëy wala ñuy jéem a taamu ku ñuy sëyal ku du sëyal. Damay xaar diw, damay xaar diw, kii naan damay xaar sama pro bi, kii naan sama artiste bi laay xaar, kii naan sama sëmbkat bi, kii naan sama waykat. Barke Mouhamed, ku fi gis ku la ñaan ngay bañ. Ak dëkk bu toj bii nga war a dem sëy, gérer sa ménage. Dem sa kër goro yee toog fa, lu nga toog sa kër ndey fatt ko.
Xale yi nangootuñu dem ci goro yi de.
Xale yi nag gis nga yooyu ñu jéem a def la ñu war a teg nele. Gis nga jigéen boo sëy da ngay muñ ba pare da ngay régler. Goro lu mu wex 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 wex, sa goro la moo la jural jëkkër. Yaa ngi dégg? Tey jii bu wexee nga fexe tarbi yu loolu moo tax nga jur fa ñu baax. Mais bu jigéen naan kii yaam dafa soof ak yaam léeg affaire réewande yooyu la ñu war a bàyyi te dem sëy te régler. Sëy leen taxul jug. Yow suñu yaay yooyu tey jii ñuy wax naan sama goro yi dafa fàtte yooyu noonu. Ñoom ñooñu ba ñuy sëy tëdduñu ci lal, tëdduñu ci matelas, ay pajaas lañ daan tëdd, ay mat di leen mat. Ñuy taxañi fu sori di taxani mat, ñëw di taalee mat, saxaar di leen dugg, mun ñoo am parfum, saxaar seen parfum. Tey xale jigéen yaa ngi nii, ku ci amul gaz doo togg, ku ci amul lal coiffeuse ak bu ànd ak armoire doo dugg ci néeg ba. Néeg ba dañ la koy karoleel, climatisé la ko paay yooyu. Suñu papa yi nga xam ne amuñu woon sax njëgu ventilo, suñu yaay dañoo uppoo uppoo upp ba seen loxo yi tokki. Ah, tey nga am loolu lépp ba pare di réew ñëw. Bu njëkk yaay balaa ñoo sangu sonn, teen lañuy dem rooti pour sangu. Yow ngay ibbi sa car mu naan car, ngay yàq ndox, sa jëkkëray fay lépp. Ah, ba pare ngay fuy dëkkal la fu baax, te la ci ay conditions yu baax, dépense manqué wul, dara manqué wul. Sa diw, sa yére yëpp ñu koy jënd, ba pare ñu wut takk wujj ngay mer.
Doy na waar.
Ku ci mer wutil ker. Ku ci mer wutil ker. Am na góor ñoo xam ni ñàkk nañ fayda, ñàkk fayda goo xam ni bëgg nañ ñaareel ba léegi de mënuñu koo takk ndax ragal.
Kon góor réellement dina ragal jigéen.
Am na ñu tàppet ñoo xam ni ak ñoo bëgg ñaareel. Am na góor ñu bëgg ñaareel de, mais tàppet lañu. Ñoom il préfère dem di yor di doxaani, di dugg ci ay ruq ñu leen di gis naan diwa nga ne jëkkëru kii yu ñàkk fayda yooyu doo ko bàyyi. Dem boo bëggee ni nga dem takk ko, góor nga.
Mais daam góor fan la ko jigéen mën a yegg wala jabaram genre ba tax su bëggee takk ñaareel muy am fit boo xamante ni si du toog ba du takk, fan la ko jigéen mën a yegg? Loolu daal bëgg naa boo xamee nga.
Xam nga yéen du mbëggeel de.
Nan la?
Tàppet la, du mbëggeel. Am na ñoo xam tey ndeysaan ñu ngi toog naan sama jëkkër man kese. Ndax napp nañ seen jëkkër yi ba ñamu ñoo takk, waaye napp nañ seen jëkkër yi ba léegi di leen influencé ñuy doxaani te duñ ko yëg.
Dëgg la waaye.
Seen jëkkër yaa ngi tas réew mi te xamuñu ko. Ñi tere seen jëkkër ñu takk jabar, seen jëkkër yaa ngi tas réew mi, xale yaa ngi leen nabb nabba ba ñu mokk. Moo tax day ñëw kër ga rek naan noo tey liggéey bi daa met, fekk xale yi leen dëbb.
Waaye dëbb bañ nooy.
Fii ku fi taxaw naan sama jëkkër du doxaani, sama jëkkër du am lii, sama jëkkër du nangam, xale yaa ngi koy woo in sa pet, xoola di ko patal. Xoola di dompat bakkan bi. Moo tax ko ci sa jëkkër ñëw bakkan bi dëng rek, xamal ni ca xale yi la génne. Xale yi duñ leen may dara de. Xale yi kaay wax la benn affaire. Xanaa kay nga ragal Yàlla dëgg dëgg dëgg. Nga yem ci waxtaan. Léeg-léeg xam nga maanaam jigéen ñi kenn mënut a mucc ñoom.
Dëgg la.
Mën ngaa bañ a def leen nag yëfu saay saay yooyu gars yi xale yi foofu taw xale yëfu saay saay mën nga ko may def.
Yëfu saay
Mais xale yi koo bëgganteel keneen, nga bëgg kii bëgg keneen, foo jaar di nga labat. Nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Doo xëy xëy rek jékki-jékki ne nii gëm rek ne takk naa Mareem.
Naa diw.
Tax gisoo Mareem, déggoo Mareem. Nañu waxante dëgg, looloo fi am.
Sago gi ak sàkketu gi moo fi jeex. Nga gis koo xam day toog naa man sama jabar kese, fekk ma ngay toj ci biti.
Dëgg la.
Jabaram jàpp na ko muy doxaan, wala jabaram fekk na ko muy baane. Yaa ngi dégg? Muy xoola fu mu tool nag jabar ja lay tudd, ndax nit ñi naan eh kii di mu bëggee jabaram, fekk dañ koo jàpp. Wala mu def loo xam ne xoola mënatu cee rëcc.
Dañ koo jàpp.
Léegi fu mu toll day neexal jabar ji.
Ah, doxaan, dañ doxaan ñu jàpp.
Waaw, wala fu xoola bu gisoon avion bi jaay sa jënd ko jox ko, ñu naan kii nag kii na nopp jabaram. Moo tax yéen góor ñu bari ñu ngi tas ay sëy te xamuñu ko.
Dëgg.
Am na ñoo xam tey amuñ lu ñu defal seen jabar yi, bu ko defee seen jabar ne xanaa gisoo diw kii mu jëndal jabar ji or la ko jëndal barki dem, jëndal na ko avion, yóbbu na ko Màkka, yóbbu na ko umra, nangam ak sàngam. Léegi bu ko defee nag yow da ngay mal placé yow. Te góor ñooñu dañuy nekk ay góor ñoo xam ne dañuy ay defkat lañu. Buñ leen jàppee nag loolu la ñuy obligé defal seen jabar yi par force, force ñu def ko.
Pour bañ ñu wax.
Pour bañ ñu wax.
Wala ñu def.
Mi ngi noonu. Kon nag am na yoo xam mën na ñàkk. Góor gu ci ñemul sa jabar, waay waay waay, demal nga fawi waay. Boo bëggee takk keneen, demal nga takk ko.
Dëgg la.
Nga indi ci kër gi.
Góor day góore.
Mais ñaata góor a fi takk ay ñeenti jabar? Ñaata góor a fi takk ay ñeenti soxna te teewul ñoom ñëpp dañuy doon benn juboo? Dafa am ñu réew ñoo xam nag boo dalee ci ñoom mooy dee nga.
Dégg nga.
Réew nañu.
Duñ la may dara.
Non, duñ la may dara, duñ la respecté, duñ la respecté. Ndax maanaam tey da ngay takk léegi, war a takkaat keneen léegi. Menace de mort moom di nga ko jot ci guddi gi. Am na góor ñoo xam bu ñu takk jabar, beneen jabar, dañuy dem ba sori wax ko seen jabar, wax ko téléphone wala ñu yónni nit.
Wala ñu yónnee.
Mais duñ ko tëdd ak moom mukk di ko ñu leen këpp doolu ñu tàng. Ñaata yoon ko fi gis góor guñ soode guñ këpp ndox mu tàng?
Mais loolu est-ce que nekkul ne faiblesse la ci sa jabar rek?
Non, soxna yi ci boppam dafa am ñoo xam ne amuñu yar, amuñu taalibe. Mais sa jëkkër tey bu am na ñoo xam ne ñooy takkali seen jëkkër ñaareel.
Ndax comportement yi am si kër yi.
Am na jigéen ñu baax. Am na jigéen ñu baax tey jii. Balaa maa dee
Baax ba dem takkal dégguma la de, baax ba dem takkali sa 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 jëkkër ñaareel.
Am na. Tey balaa maa dee ñu naan Balaa maa dee ñu naan góor ñooñu ñu koy defal dañoo respecté seen jabar yi. Xoola, du loolu de, du loolu de. Xam nga lan mooy problème bi? Mooy jigéen da nga war a am dal, da nga war a am maanaam ak yar ak taalibe. Tey jii mënoo fexe ba tey muy jub bi nga war a am doo ko am, mënoo ci dërëm.
Mais parfois tamit nga dem takkali ñëw, kooku jëkkër jële la fa. Loolu nag bu balaa nga koy def nag nga toog nag.
Am na ñoo xam ne dañuy fekk aaw ci kër sax del génnaat kër gi.
Waaw, mais tamit dañuy
Am ñoo xam ne dañuy fekk aaw ci kër génne fa aaw bi.
Waaw.
Am na.
Génne boobu laa wax, boo takkali sa jëkkër wujj wujj.
Waaw, léeg-léeg nga takk léeg-léeg xam nga loolu lan la.
wujj bopp mu dem Jële.
Léeg-léeg ngay dem takk ñaareel, takk ku réew, indi ko ci kër gi, moom mu ñëw moom it di def ay yoo xam ne kenn sant ko ko.
Bëgg a diriger.
Waaw, bëgg a ñëw foofu fekk fa kee bëgg a réew ci kawam. Bu ko defee nag kee tamit doon ko koo xam ne borom xol bu xat la. Xeex ak yow, jékki-jékki génn abale kër ga. Koo koy génn kër ga du ko jar nag.
Te moom Mu ngi noonu.
Bu reewee bàyyi ko muy reewante rek, dina ko gis. Léegi nag wala nga gis aaw boo xam ne sa jëkkër dem takki ñaareel indi, nga ci jéem lu ne.
Dëgg la.
Dem ci maama ni gas ko suul, da ko doy jar. Yow mën ngaa gas di suul te doo ci am victoire, nga am ci défaite.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam kenn du leen laal. Léeg-léeg nga laal laalaake, te boo laalee laalaake te takkoo làppataake, gaa yi lay attaqué. Gaa yi mooy jënne yi.
Déggal boobu rim.
Waaw, na nit ñi dalwaay, àdduna bi du dara.
Dëgg la.
Léeg-léeg gis koo xam ne borom këram da koy bëgg lool, defal ko lu ne, bëgg a takk wujj, mun ko du dal.
Du ci dal, waaw.
Mu ngi koy obligé pour mu dem doxaani, mu ngi koy obligé pour mu dem njaaloo ci. Ndax góor bu bëggee benn affaire nga ne ko
Mais dafay ragal, xam naa peut-être tamit da nga ne foog ne ko fiir la wala réewande, du loolu de. C'est que parfois da ngay ragal xale bu jigéen bi ñëw changer sa atmosphère kër, parce que mën na ñëw nangu sa jëkkër, lépp mën na si nekk.
Noo def nangu sa jëkkër?
Ah, mais tamit xam nga ñoom rek la wuñ, mën nañ dem sax si sëriñ. Déjà yow wax nga ko léegi.
Moom laa lay wax, ñu ñaar ñëpp la. Léeg-léeg aaw dina ñeme sëriñ lool, léeg-léeg ñaareel dina ñeme sëriñ lool, ndax danaan kee te ñaareel am na ñaareel yoo xam ne li ñuy def li leen def loo sëriñ, xam nga lan la? Pour toog rek ci kër gi, pour ñu bañ leen def dara, ndax dañoo ragal. Am na aaw yoo xam ne moom neexu ñoo ñeme. Da nga leen laan jàkk rek fii ba fii ay ndomb.
Kon metti na.
Non, bul sonn. Am na góor ñoo xam ne xanaa xamoon ni buñ takkee ñaareel dootuñu mën ñemetee lekk seen aaw. Ah, mën ngay kii ñu toggal la ceebu xotti biteel léegi.
Loolu kenn du ko def ko amul ay doom, loolu kenn du ko def ko amul ay doom. Loolu kenn du ko def koo bëgg.
Mooy bàyyi ma waaye ñaata ñu def am ay doom fii soode leen, ñaata ñu def am ay doom liggéey leen ñu dof. Ah, moo foofu bokkul foofu de.
D'accord.
Jigéen lu boo sentir bu ko def dina ko def.
Waxtaan bi neex na, macha Allah, xas nga ñu waaye Yàlla baax na, amul problème.
Kat.
Alors suñu dernière question rek, artiste bi di Ado, gis na mu feebar bay ñaan ndimbal, nit ñëpp ñu ngi dem foofu di ko dimbali. Daam de Demagul nga dimbali ko wala?
Ado ndeysaan. Maa ngi gis waa Dakar Buzz di ko dugal. Te loolu lay wax toujours rek, ma ne. Xam nga yàgg naa ko wax. Lu may bañ lu waay mën ci feebaru daam bi.
Moo tax boo génnee dem ñu naan ay dafa xeeweek, dafa fayeek, fekk du loolu. Yow da ngaa comprendre te nit ñi xamuñu loolu. Toog fi ñu naan la toj nga fi kër gi, li nga fi jiyee boo yaa ñu daane ñoo la ñu topp, topp ñu kenn. Booy dee mbaa ngay fay mbaa ngay mënatoo, ñuy ànd ak keneen. Bu la yóbboo armée rek bañ nañ ko sax sa bàmmeel duñ fekk si buntu ba lañuy yem. Yàlla na ko Yàlla yërëm, waññeeku lañ dem seeti beneen musicien bu ñu àndal wala beneen artiste bu ñu àndal. Artiste seen biir ñoo war a mànkoo, bañ a xaar président, bañ a xaar ministre, bañ a xaar gouvernement. Tey ñaata artiste ñoo fi nekk di def art? Ñi def théâtre bokkul ak ñi def musique. Yaa ngi dégg? Léegi ñi def théâtre bari nañu. Tey seen benn nawle bu feebaree, amuñu leen ànd, amuñu ànduñu, xamante ngeen, yéen a bokk liggéey bi ngeen di def. Feebar na, mais booloo leen, wootante seen biir, waxtaanee ko. Ah booy, yaa ngi 5000 génneel, maa ngi 10 000 ma génne, kii 50 000 génne, kii 1000 francs, kii 100, kii 400, kii 100 francs, kii 10 dërëm, kii juróom, kii dërëm. Bu ko defee, bu loolu matul, ku ci nekk am nga nit ku baax.
Dëgg la, nga woo ko.
Nga woo ko, mu jàpp ci affaire yi. Bu ko defee ngeen faj kooku. Artistes yi tamit nañ moytu sàngara, nañ moytu drogue.
Dañuy drogué ko.
Non, am na ñuy drogué wu, am na ñuy tox yàmba, am ñuy naan sàngara. Dafa am yoo xam ne après feebar yi mu lay jural day metti. Ba pare artiste bu ci nekk, bu maanaam bu fekkee yow ngay exister, di jouer, di fayeeku, del wut loo denc.
Dëgg la.
Bu ko xaar ba feebar ñu koy yaakaar ci yeneen mbokk artiste di leen xas ak di leen def ay affaire. Wutal lay denc à côté. Ñaata artiste lañ fi ketal? Bëri na. Te boobu ba léegi ñu ngi ketta ketta gu ñu de, arrêté gu ñu de, dañuy ketaat. Loolu mën na ñàkk, Yàlla na ci Yàlla musal nag. Ba artiste bu ci nekk boo feebaratee mën a faj sa bopp. Boo amee soxla mën ko fajal sa bopp, bañ cee yaakaar kenn, bañ cee xaar kenn. Yàlla rek mooy tuddee nii. Yaadoo man ba ma ko xamee yàggul, ba ma ko gisee yàggul. Mais doon na koo xam ni ku jar a jàppale la, parce que xam naa ne dencul, ndax yàggul ci affaire yi, fëllu ci fëllu googu comme gars yi ni ci am. Kon nag kooku war nañ koo mën a dimbali.
Xaw ma ko woon.
Kooku war nañ koo mën a dimbali. Am na artistes yoo xam ne nag téye nañ million bu ne, téye milliard bu ne, ñooñu ñoo moom sama wax ji. Ndax foo ba perte la nga amoon, ku sànni sa bopp kenn du la for.
Dëgg la.
Ku ñaan mu taw daa fekk seen noonu. Mu ñu waxante dëgg. Kon nañu góorgóorlu, fonkaat suñu bopp, muy artiste, musicien yeeg ñëpp di jàppalante, Yéenante jàmm, bàyyi bu kenn feebaree rek ñu génn, ku ne jóg.
Comédien yeeg yëpp.
Waaw, diw feebar na, asalaamaaleykum monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi lay woo, ñu ngi woo Marème Faye Sall, ñu ngi lay woo Dame Sène ca Thiès, ñu ngi lay woo, mel ni kuy tàggee.
Dëgg la.
Mën na ñàkk. Tey feebar nga, maa ngi benn 1 million bu la mën a faj.
Naa génn jox.
Ma ne su ma génnee 1 million bi, yéé, xaaral ma woo Pape Diouf, xaaral ma woo Waly, xaaral ma woo Sidi, xaaral ma woo Tarba Mbaye, xaaral ma woo Boy Maroon, xaaral ma woo Kouthia, xaaral ma woo Thiakaba, xaaral ma woo Laay Dëxin. Loolu jaru ko di.
Mais est-ce que tamit daam mënuñu ko woon def ci sutura? Parce que parfois tamit.
Moom laa lay wax, retrouvé wu.
gis naa Ñoo xamante ni dañuy dem foofu di ko démb rek gis naa ñu fay dem ñoo xamante ni si.
Eh, moom laa lay wax, Retrouvé wu.
photo ko, vidéo ko.
Xoola, yéen ñëpp ngeen retrouvé wu nii, waxtaanee ko, faj ko.
dugal si Dëgg la.
Am na ñoo xam dañuy liggéey ci feebaru jàmbur yi. Dañuy dem di laajal nit. Ñu leen jox ñu koy lekk.
Di ko lekk.
Am na ñoo xam ne dañuy dem ñu jox la benn 2 millions ni la ah pour feebar yaa doo, mais bu ma ci feeñ. Am na ñoo xam ne lu ñu def Yàllaa tax ñu def, buñ ci feeñ. Léegi bu ko defee nag yow buñ ci feeñ boobu, bu ko kenn di waxati kenn. Nee ko di wala jox li, jox ma numéro.
Dëgg la.
Woote, ndax am na ñoo xam ne dañuy liggéey profité ci yii de. Yaa doomi leneen ma ni am na koo xam ni mi ngi liggéey ci feebaram bi.
xaalis.
Bul sonn, nit ñi dañoo bon bon goo xam ni. Saa waay bu la ci kenn nax.
Dëgg la.
Leen na naan xamal. Comme accident mooy am, nit ñi tefu blessé yi.
Moo ma jaaxal, ki nit ki nekk si entre la vie et la mort ngay jël alalam.
Nga koy Kon ku yabu yeewu laa wax. Yaadoo Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amiin.
Yaadoo nag bu ñu ko won doo. Doo mooy digg ginnaaw.
Waaw.
Te loo mooy ndox, buur mu dugg ci gox di dox bëgg naa ndox.
D'accord.
Ba dajeeg laa doo. Bu la dóoree ay coup nga yox jaare fa yox.
Am na
Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Yàlla na ko Yàlla yëkkati, yëkkati bépp jullit bu tëdd.
Amiin.
Ñi ci kaso yi Yàlla génn leen. Ñi ci hôpital Yàlla may leen wér. Ñi amul dépense Yàlla may leen dépense. Ñi banque ren bu déwénee Yàlla nañu doon ay richard.
Amiin.
Fi mu ne nii daal, Yàlla ibbi bunt yi, leeral yoon yi. Ba pare nag xoola yaatal mbir yi.
Dëgg la, amiin.
Mais yaa doomi xam ni kii wax dëgg Yàlla, yàgg naa bëgg Sénégalais yi.
Dëgg la, merci.
Comédiens yi.
Waaw.
Comédiens yi, yéen artistes comédiens yi, booloo leen. Parce que tamit kii feebar nii di yaa doo, ah seen naw la de. Bu leen ko seetaan. Balaa ngeen jékki nag, waxuma mu dee de. Ñaanuma ko. Artistes yàgg na fee dee, artistes yi ñëw di jooy ak def ay affaire, te ba mu feebaree ñëpp doon seetaan. Nañ bàyyi loolu.
Te ñu jàppalante, dimbalante te Yàlla tax. Bu ñu nay ci suñu mbokk artiste.
Dëgg la.
Ay ordonnance 25 000 ak 30 000 ak yooyu yëpp du dara. Benn sax mën na koo régler te kenn du ko yëg. Mais duñ ko def, foog ñëpp yëg ko.
Dëgg la.
Lu tax ñun artiste bu ñu feebaree ñëpp yëg ko moo ma jaaxal man.
Doy na waar.
Ah, maçon yaa ngi feebar te maçon yi rek ko yëg. Menuisier yaa ngi feebar te menuisier, karateka yi di feebar, karateka yi ko yëg. Mais ñu artistes yi, ñun mbër yi rek laa gisee bu ñu feebaree nit ñi yëg ko, man loolu rek ma jaaxal.
Ñëpp ko yëg. Wallaay, doy na waar.
Yu seetlu loolu.
Est-ce que nekkul li ngeen nekk au devant de la scène li ñëpp di leen seet?
Au devant de la scène, politiciens yi nekk ñu au devant de la scène.
Ah, ankay, mais ñoom dañoo yor.
Dañoo yor, ñun yoruñu.
Waaw, yoroo leen kay.
Yor nañu.
Loo leen yor?
Dof dof loo fi ne, mais yor nañu.
Ah, feeñu de, feeñu de.
Ku ci nekk, déglu ma rek, ku ci nekk am nga loo denc. Nañ waxante dëgg te boo ko génnee faj sa morom. Yor nañu. Nañ bàyyi dee deelu goog dof dof lu gi ñu nekkee.
Dëgg la. Kon dañoo soxorante daal.
Non, déglu ma la. Ku ci jël sa aar, Yàlla def ñu xam la, ngay jouer di ñu lay engagé, ngay dem ak a dëkk, am nga loo denc.
Dëgg la.
Aar rek doyul. Dañ ko booleeg beneen métier pour en cas yu mel nii. Man boo gisee ma naan fër, ñu naan daw na, dawuma.
Di daw Amérique.
Ndax fii da nga fii dee bàyyi fi sa njaboot. Sénégal yi dañoo am fit.
Ñu jaaxle.
Da gis léegi sa jour dëj ku taxaw ne maa jël njabootam en charge. Fekk xoolal sa soxna sa la xemee mam wala dara. Dama lay wax li fiy daw xam nañ ko, duñu ay seer. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Wala gis leen ma neex ko, nit ñi toog caméra yi tàkk rek nga ni waaw salaamaaleykum mbooloo mi, maa leen di xamal ni kii njabootam gi damaa teg loxo ndax nit ku baax la woon, sama xarit la woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jooy tuuti xoolal. Une semaine ngay def ci suuf mu téye loxoom naan donc ma bëgg lekk yi.
Wala sax ca dëj ba lañ lay mujjee gis.
Waaw, fay seen téléphone.
Waaw.
Ñaata nit ñoo fi ne doomu diw maa koy fay école ba ma téye na loxoom bu yàgg.
Bari
Léeg lañ tëral néew am ku am fit jóge fee ku mu ameel ak ku ko ameel maa ngi nii.
maa koy fay. Waaw.
Fekk 1000 francs yor ko.
Wallaay.
Da ngay jege ñëw ne ko waa sa waay amee loon 3000 de mun na doo bàyyi fin de mois. Pour lan loolu? Ñu bëree ngi dee tàlleeguñ ndax yooyu.
Nee na waaw.
Ah.
D'accord, am na solo daam. Daam, ana sa test ADN bi defe goo ko?
Ah, kama ko war a defal dëgg suma ko. Te nee na maa jur doom ji.
Ah, lu tax?
Mu jóge ba Amérique ñëw ne ko kañ jaar ci VDN bi def test ADN mu bañ. Du ñëw. Te nag bu bàyyee ba ma ñibbi mu ñëwaat naan ma ay wala ñu may woo naan may test, ku ma ci wax loolu bu ma wuññeekoo su ma la ngàddee.
Lu ñëw wa. Ah.
Moom moo doom ji kiif.
Dañoo nuroo.
Yow gis nga ko.
Ah, gis naa ñaari côté de.
Man lii woo tax léegi su ma bëgg, su may toog def émission damay bëgg teg sama doom sama wet. Ña may nduróol ma taan ci kenn teg la nii. Moo jur doomam jee naan ma xaw ma dafa doon xaw ma doon essayé téere, xaw ma daa këppoo saafara jàmbur ba tax mu cité sama noo man moo ma jaaxal yebaate mënut a weesu loolu.
Daam, lu tax ñu boole si man jaaxal na ma. Est-ce que yow mi tamit, ah, est-ce que nag yow mi laaloo ci dara rek nga yaakaar?
Non, xam nga affaire bi boo gisee nu wala non, boo gisee explication bi nu mu demee nga war a xam ne kon kii dafa yebaate. Ndax il paraît que gel dafa demoon nee na police su Médina di porter plainte. Man ma dëkk Thiès ñu may porter plainte police Médina yéen na maanaam.
Moo ma jaaxal.
Mu fekk benn police bu ñu El Capo, El Capo moo ko wax ni gel bi daan na ñëw soirée Dame Sène. Waaye ñaata jigéen ñoo daan ñëw soirée Dame Sène?
Bari na.
Xanaa ñëpp ëmb kon.
Moo ma jaaxal.
Man de bu fekkee ku ñëw sama soirée ëmb ko man daw bëri doom. Ah, yow jigéen ñi dañoo dof. Yéen dofu leen. Koo leen ni moo leen ëmbal moo leen ëmbal.
Dëgg la de.
Koo leen ni yow a mooma.
Dëgg la.
Moom ñun ko yow a moom muy kum ko xëpp.
Ah.
Ñu këpp la ndox nga ma këpp ko waasintóor yi. Yow benn ñu dugg ci live jàmbur ñu ne am na benn artiste bu ko gel bi jiiñ. Doo yem ci artiste.
Dëgg Yàlla.
Saa neex dëkku Thiès.
Dëgg la.
Sëñ Gañ fu mu dëkk? Du Thiès.
Thiès we.
Nguuri tukku si.
Thiès. Thiès.
Gos saw mbay doose.
Thiès. Thiès.
Léegi mënoo yem ci artiste. Léegi yow nga ne am na benn artiste boo xam lañ ko jiiñ. Waaw, man du man kilifa laa di jaay arrogant. Man kilifa laa. Waaw, bu ma ko kenn wax maa ngi ne sama jabar ngi nii toog, sama doom a ngi nii may foog moom. Boobu fekk na moom man ci Amérique man na sama doom yi man.
Ndeysaan.
Na sama jabar ngi nii toog, sama doom a ngi nii may foog moom, man kilifa laa, bu ma kenn wax yu mel ni. Waaw, am na benn artiste bu ñu ko jiiñ, nee na bu artiste boobu tëggul du ko jox mu lekk, moo tax mu ñëw di kii ndax man am naa xaalis. Yorul dërëm.
Yow dërëm.
Man mi ma am xaalis.
Yaa am xaalis. Mais moom da xaalisam la nit ñi gis.
Man mi ma am xaalis. Sama xaalis kenn du ko gis.
La ngeen def sa xaalis.
Li may def damay koy def te Yàlla tax.
D'accord.
Man mi ma am xaalis. Ndax man maay taalibe sëñ Saliou Touré bi. Man mi ma am xaalis.
Ndeysaan, dëgg lool.
Man mii la commentaire xeexle.
Gaaw jox ma ci xaalis bi.
Man mi ma am xaalis. Man mi la nit ñi àtte avant ma ñëw, man mi ma am xaalis. Man la Yàlla ni ko yawa.
Leeral.
Man mi ma am xaalis. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw. Falaa yem bu ma kenn indi ay problème. Jékki-jékki rek ne artiste bu ñu ko jiiñ Dame Sène, man ko dee nga. Daal nga laa daal nga laa lekk.
Yow portoo ko plainte ndax diffamation wala dara?
Plainte yaa ngi ni.
Dem na. Wala demagut.
Ñaata émission laa def? Émission yi raw plainte di. Émission yi wax la fii li ma lay wax fii ci kii bi moo raw plainte.
Ah, ci émission yi nga koy jàllale émission waaw.
Te nag su ma demee dem naa de.
Bu ma kenn woowati nag di ma laaj ay affaire test ADN moom, test ADN moom na fi am moom. Comme que waxoon da koy def. Ñëwul. Te nee na moo waxoon xale bu jigéen bi test ADN nañ ko dem defee, xale bu jigéen bi bañ. Léegi moom cité na sama noonu ne man maa jur doom ji. Man maa ñëw, man nangoo def test ADN man.
Moom léegi moom.
Moom mu bañ. Kon moom waxul woon xale bu jigéen bi dara. Léegi nag, na njëkk tey na mujj tey. Moom laay waxal, waxuma ak kenn.
Dëgg la.
Waxuma la jiiñ doom. Yëre bu ñuul sax su ma ko soletee romb ko. Na yem ci ñuul na mu àgg sax ci kooku.
Kooku ja.
C'est fini nag.
Da nga koy menacé wala?
Waxuma la menace, waaye kii lu raw menace naa ko def. Kii yëpp rek la ma def.
Mu la ëpp doole de.
Kooku la.
Moom daa am xaalis ci politicien.
Mu yow toogal foofu. Yow faa xamoo ma sax. Dafa fekk ku kenn laalul mu laal ko. Pour lan, fan la ko teg?
Moom jaaxal.
Parce que li mu def sax dafa amul sens. Yow xale bu jigéen bi dugg en pleine émission ne yow la. Yow ngay wut léew léegi ñu lay laay fal nga fay wootee di def ay affaire naan ay daam seen la di kë. Waaye yow yaa juum. Kii moo juum.
Dëgg la.
Dafa juum de. Gars yi neen ma yoo dafa juum, man leen juumul sax, kii erreur monumentale la ngi ni. Dafa juum total, juum total la ngi ni nag.
D'accord, juum total rek noonu daam. Alors daam, waxtaan bi neex na, am na solo, nga tàggu mbokk internet yi, ñu ngi lay woo rek.
Waaw, xanaa rek di santaat Yàlla bu baax. Yàlla sutural gi mooy suturaal daal. Yàlla na ko yokk.
Amiin.
Sama sëriñ ba nag santaat naa ko bu wér yu mel nii tax. Ndax maanaam ab sëriñ day matub sëriñ. Man yoruma këriñ, yoruma fëriñ, sëriñ laa yor.
Sëriñ, ndeysaan.
Mu may dimbali, di ma wéttali, di ma suturaal. Xam nga fekk benn daam seen mii nga xam ne ab kenn xamul mu doon. Nga fexe ba nit ñi bëgg ko. Fexe ba nit ñi fonk ko. Te man bu ma nit ñi bëggee sax à travers sëriñ bi la, sëriñ Saliou Touré.
Saliou Touré, ndeysaan.
Moom moo tax nit ñi bëgg ma, nit ñi fonk ma. Dimbali na ma.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla, te maa ngi santaat sama yaay bu baax.
Am solo.
Ndax foo ngay génn sax ñu naan la yow day boo góorgóorloo am lu baax, ndax sa yaay ko baax la, ko muñ la. Moo tax sama morceau bu baax ma naan sama yaay mën a muñ. Pa Matar Sarr yaa mën a fubal. Daam seen a mën a wax, waaye Ousmane Sonko bëri bay ne.
Waaw.
Ah, àdduna. Maa ngi leen di bëggee bu baax. Te da ngeen ma bàyyi xel.
D'accord.
Dama bëggoon yow, comme fin émission lañ ne.
Waaw, nga seet.
Ma seetal la, ndax lii damay seet.
Waaw.
Te ndox laay seete. Bokkuma ak gars yi.
Ndox ngay seet. Da ngaa meilleur.
Damay xool ndox mi nii. Di la ci wax lu nekk nag.
Dëgg la, vas-y.
Ndax lii maa ngi ko ki ma ko jàngal. Ma nga Thiès. Di kilifa gu mag.
Dëgg la.
Seetee ndox moo ma ko jàngal. Ah faa. Li ma gis nii doy na waar de.
Loolu lan la baa jëm si ci man kon?
Ah. Yow de ki nga bëgg nii jox ko sa xol bii. Ci tànk war dana taxaw.
Ay daam, bu loolu.
Ah, moom laa gis, li ma gis laa wax de. Li ma gis laa wax de.
War.
Faa. Micro bi boo ci waxati, bul laal éponge bi.
Ah, loolu mën naa nekk.
Waaw, ndax xam ne ñu ngi lay fexeel ci éponge micro lañ koy def. Moytu loolu, éponge micro lañ koy def.
Ay, kon dinañ ma jàpp.
Ba pare tamit moytu def tànku neen ci ëtt waay, dégg nga? Di dox ak tànku neen ci ëtt, moytu ko.
Dëgg la.
Te na nga jënd ñetti papier blanc. Nga jox ko ñetti jigéen.
Dëgg.
Mais jigéen ñi ay mag la ñuy doon yu bejjaaw.
Ay mère daal.
Ay mère ñu la mat yaay.
Ibrahima, jàppal ma affaire yi de.
Lii nag mooy tëj seet gi. Mooy
Waa jàmm.
Nit a soxor. Daa am ko doon jàppanteel.
Man déedéet, jàppante comme.
Kon yaa ngi waaj a jàppante.
Ëpp naa xalaat, jàppante mooy xuloo.
Ngay jàppanteel nii.
Xuloo.
Moo la ëpp yax, waaw.
Déedéet, ngir Yàlla rek bu man kay bëgguma
Te mu ngi yor yet woo xam ni bu la ko dóoree moom maari day taal.
Ah.
Moytul jàppante yi ak borom yax ki, dégg nga.
Merci beaucoup.
Li la sëriñ yi def di genn wàll sëriñ yëpp li ñuy def.
Daal nga daal di gëm ni liñ lay wax dëgg la. Daal di teel teel.
Am na ñu mën, mais am na ñoo xam comme man lañu mel rek. Mënuñu dara, di tànte di wax rek. Am na ñu mën nag.
Billaay.
Am na ñoo xam luñ la seetal. luñ la wax nga gis ko.
Dañuy jaxase rek.
Am na ñoo xam ne dañuy jaxase rek, xam nañ ni problème nit ñi.
Waaw.
Te ñun la yow de yaa ngi jàpp yoon, xam ne da ngaa bëgg tukki.
Xam ne wax dëgg Yàlla. Te sax saa yoo xëyee génn yoon la.
Mbaa ñu gëstu la avant ngaa ñëw. Boo leen woowee téléphone lañ lay gëstu, xool ku la xam.
Di laaj sa entourage.
Ne kii nu mu mel ak nangam sangam.
Ak nu muy dunde.
ñu wax la ko bu yàgg Nga naan wis sama sëriñ bee aay fekk xool. Wasalaam.
D'accord. Alors mbokk, alors daal merci beaucoup, maa ngi lay gërëmaat bu baax a baax ci disponibilité bi, di kontaanati rek ci jàkkaarloo bi, di kontaan aussi ci mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy topp saa su nekk rek. Voilà, di kontaan ci Ibrahima mi nga xamante ni moo nekkoon ci caméra bi, Fara sumu Sëriñ Saliou moo leen nekkoon ci micro bi, di leen dox dig daje Yeneen invité. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes Dakar Plus.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.